Taalibe yi, ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, maa ngi sant Serigne Touba. Cant ko toll nii sant gi ma sant sun boroom. Maa ngi weeti li ko maam Cheikh Ibrahima Fall buntu bu yoon wi. Ah, maa ngi nuyu sëñ Abdou Fatah Mbacké, boroom dëkk bi, toppan ci sëñ Mbacké soxna loo gëm Gaynde Fatma, làq boppam ba mel ni ab taalibe. Te kat moo sësan rëkk ci moom, waane mës ta yëkkati loxoom ngir wormal magam, def ko muy baayam, def ko mu dib sëriñam. Yëkkatiwul dara, tegul dara, ni ko loo wax ma def ko, may sa premier taalibe. Maa ngi nuyu ki ma àndal, jàmbaar, doomi jàmbaar, doomi gaynde, gaynde fekk si satub gaynde, Cheikh Abdoul Ahad, doomi Gaynde Fatma, fekk si sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, satub Gaynde Fatma. Moom mii dama ko wax ca Ndakaaru, moom Gaynde Fatma mii, ni ko séddoo naa la ci sëñ Mbacke soxna loo. Xam nga lu ko waral? Rakk ju jox baayam, rakk ju jox magam, ay doom ne ci ginnaaw, baay dem sa rakki baay taxaw nga jàppale ko, sa baay nga jàppale. Maa ngi nuyu sa mag ju baax ji nga xam ne moo doon sëñ Mbàkke soxna loo, Cheikh Moustapha al Karim. Aka lislaame, aka teey, aka bëgg lu baax, aka làqoo sëñ Mbàkke soxna loo. Te kat damaa wax ni sëñ Mbàkke soxna loo, na ngeen ko xoole muy sëñ Muudu Moustapha, na ngeen ko xoole Gaynde Fatma. Lu tax daa doon ko doon mag? Xanaa xamu ne bagage mag comme yi kon ko yenni ko boo ko attanee doxinu mag ngay dox. Sëñ Modou Moustapha bi sëñ Touba di bëgg a dem, da ko wax ni ko bu ma nelawee njaareem nga yóbbu ma Touba, dinaa la dëj ndab loo xam ne yaa koo ma bokkoon du jeex. Kon ku lekk ba suur na sant sëñ Modou Moustapha. Maa ngi nuyuwaat ki nga xam ni Ndakaaru laa ko miine de, doomi Gaynde Fatma ji ànd ak sëñ Bassirou, sëñ Abdou Khadir, ñu sarse leen màggalu Touba, sarse leen yoonu murit. Fu suñ Bassirou nekkul, bu fa nekkee day mel ni sëñ Bass jógu fa. Maa ngi nuyu mbooleem ku fi ànd ak moom tey sëtub Sëriñ Touba. Dinaa leen wax tey loo xam ne nag yéen ñëpp laa bëgg ngeen yóbbaale ko. Sëñ Bamba moo doon Rasulullahi. Maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ko ne lu tax nga jàpp sëñ Bamba boole wu ko dara? Mu ni kaamil bi laa jàpp, ku amub kaamil doo abub jukki. Sëñ Bambay kaamil bi. Yow Gaynde Fatma, sa baay liggéeyal na Yàlla ci nit ñi liggéeyal woo xam ne kenn fekk ko ci, jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Sëñ Mbàkke soxna la, ku du doomi sëñ Bamba moo la ëpp wërsëg, te bi muy dem bàyyiwu fi dara. Tey nag laa xam ni yow yaay sa baay. Wàllu yu ba amee 40 doom, da ca am ñoo xam ne dañ koy niru. Gaynde Fatma yaa niru sëñ Mbàkke soxna loo. Mii mbooloo, mii mbooloo, mii mbooloo, soo tegu woon ci aw yoon, dox jëm jëm dëkk bari yërmande di dimbalee, boo leen woo duñ toll nii. Maa ngi ñaan nga gudd fan, Yàlla na nga sut sa bàyyi fan. Man de far na maag yow. Te kat man Baay Faal laa de. Damay wax ni jullit garab la, taalibe matt la, murit këriñ la, saadix ab doom la. Le garab daj bay matt, matt daj na ko doog a doon këriñ, këriñ boy na lu ko raw doog a doonub doom. Doom faale wutu xal la koy fay. Cheikh Abdou Lahad, li tax nga jóg man am na lu ma ci xam te waxoo ma ko. Xeeb nga assemblée yow, billaahi xeeb nga assemblée. Man ngaa diriger réew mi. Nanu ànd ak Macky Sall su àggalee foo joxoon ñun ñëpp jaar fa. Boo wootee waa kër sëñ Bamba wuy si la. Sëriñ Tuubaa li mu am xajul ci carte. Sëñ Modou Moussa Gaynde Fatma, Cheikh Abdou Lahad, yaa jege sëñ Bamba. Te kat ay tax taxu laa jóg de, am nga ko. Xaalis ci poos taxu laa jóg, am nga ko. Te gaa ñi yaa leen gënub juddu, Assemblée ku fa dem dugg kenn gisu la, nga toog kenn bàyyiwu la xel, ñu jox la kàddu kenn xoolu la, boo dee wax kenn du la déglu. Yow foo dem kaar, foo dem kaar, boo toogee ñu xam ni doomi Gaynde Fatma ñëw te fii Gaynde Fatma fi ëppal wërsëg, moo fi jëkk na tukki, moo fi dàq na sañse, moo fi ëpp fi ku mën a sañse Tuubaa ci moom nga ko royee. Kon foofu laa yemale kàddu yi di ñaanal waa Taïf. Maa ngi ñaanal waa Taïf, yàlla Taïf toll ni Touba. Yéen jigéen ñi nag dina leen dénk benn baat boo xam ni bu ngeen ko wéyee lépp baax. Yéen a yor société bi, bu ngeen doxee lépp dox, bu ngeen taxawee lépp taxaw. Jigéen tuddul jigéen, jigéen jëf ji mooy njimi gàncax geeg doom ji ko màggale xam li nga ji. Sëy si naa, toog naa, xool naa, noppi naa, tëdd naa, yeewu naa, taal naa, sottal naa, lal naa, taaj naa, teggi naa, raxas naa, dëpp naa. Day ami doom, doom jee koy moom, bu doom jëlee jegeet day sangu ba set, sañse, soonu socci soññee, koddu kollu konte am konte kontaan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Jërëjëf.